Weer ak juróom yi, ñaari façon client la ñu am. Client bu njëkk bi mooy biy fay, client bi ci topp mooy bi fayul. Ñiy fay, Yàlla dimbali nañu ginnaaw bi ñu defee suñuy frais ba pare, muy lu jëm ci personnel bi ak ci courant bi oustaz Abdou Baaxe wax, nga xam ne 82 millions yi topp dugg na ci. Li jëm ci personnel bi ak réseau bi, mbay seen bu ñëwee dina ko leeral. Li nga xamante ne xaalis la boo xamante ne mu ngi tege 11 850 000 la. Loolu moom xaalis la, kaas-kaas mu ngi ci jataay bi. Waaw, ak 407 millions yoo xamante ni fonctionnement la. Loolu sax am na leneen lu ci dooleeku loo xamante ni ñëwagul. Loolu mën nañ ne 500 000 la. Bu ñu demee ci bor yi, bor yi mu ngi toll ci 16 369 500. Mooy ñaareel bi client bi ma mujj a tudd bi nga xamante ne du fay. 16 369 500. 16 369 500 yi ni mu tëddee, dëkk bu ne tënk nañu ko. Boo demee Njanjaar, 1 million 80, ngeen baal ma tuuti, 11 850 000 yu bokkul ak 7 500 000 yi nga xamante ne mu ngi ci yuusu. 11 850 000 yi mu ngi fii, bokkul ak 7 500 000 yi nga xamante ne mu ngi ci yuusu. Loolu tam mat naa leeral. Njanjaar amee nañu fu boru 1 089 050. Waaw. Ngogom Karmaysa 583 800. Pudaay 664 900. Ñañaar 745 800. Caacaw 1 124 200. Ngogom 1 439 000. Cola 1 060 000. Sindiane centre 2 324 300. Foofu it li ma fiy leeral, Sindiane daanaka mën nañ ko jox 2 500 000, ndax am na ci kër goo xamante ni ay weer a ngi nii kenn relevé wu ko. Loolu bu duggoon 2 500 000 day mat Sindiane. Mbos 1 568 1 568 400. Samel Ndour 655 050. Njeneen 134 400. Koki 40 800. Nguy 175 000. Samel Ngom 145 050. Réew Maawo 4 373 450. Sindiane gële côté Kër Ñoom Mor Ndiab 246 000. Réew Maawo ba tey mën nañu koo tas par koñ. Njéey 143 850. Kër Ndiig 240 000. Jambacine 512 550. Mbéje 685 350 000. Tembo 972 900. Kër Yaalaan 1 311 950. Kër Cande 506 6 850. Léegi boo dajalee bor yi ak li fi jot a tabi ci xaalis ak li nga xamante ne fay nañ ko ci arrière yi, mu ngi nekk 36 219 500. 45 mois yi lii la ñu dajale ci xaalis. Lii xaalis la bu teew, 36 219 500. Lii xaalis bu teew la, lii ay bor la. Waaw, lii la ñu amoon lu ñu ci mën a leeral. Waaw. Courant bi dafa am tuuti lu ma ci bëgg a leeral, ndax courant bi dañoo demoon ba gis ne Senelec ci boppam. Waaw, dëkk yi ñu lim bi fii déggu leen ci Njëjoom. Njëjoom moom amu ci benn bor, moo tax déggu leen ko fii. Waaw, Njëjoom amu ci benn bor. Waaw.
Waaw. Courant bi.
May leen ko ñu wàññi coow li, may ko mu yegli ay kàddoom incha allah ngir ñu mën a continuer liggéey bi.
Courant bi dañoo demoon ba gis ne am na lu ciy lëndëm, ndax courant bi par weer lay ñëw. Am na ci weer bi ci gën a seer 2 300 000 la woon. Ci la ñu bindoon benn lettre adressé ko directeur u Senelec, xamal ko ne ko courant bi li ñu gën a jaaxal, Mbambey génn na, Boox génn na, Mbaafey génn na, Njarnu génn na, mais dañoo gis ne courant bi saa su ne day gën di yokku. Lettre bi ci kanam Xaadima Mbay Seen dina leen ko tekkil ci wolof. Waaw, loolu moo waral montant bi dem 82 millions yi topp. Waaw.
Serigne Maguette, macha allah, leeral yi am na solo.